Dafa ne ok, boo ñëwee tëdd ak moom, mu jox la téléphone.
Oui.
Rokki mi rokka, ok. Ne waa ji fu mu ne nii ñamal nga ko en plus ci suuf, ñamal nga ko aana bu saf te am jom. Fu mu ne nii moom nee na daal comme accro na ci yow, accro ci sa taat yi rek, moom daal kol ñàpp la lay def, yow nga ne ko du ca dal.
Au début nag, maag moom xamante nañ, mooy loolu, laalante woon nañ. Léegi ñu dem ba si biir, mu commencé daf maa chantage woon affaire yooyu, affaire téléphone. Après nag man tamit ma accepté ko. Mu kii ma ba pare, mu jox ma téléphone.
Luy loolu?
Maanaam daf maa chantage, daf maa demandé woon tëdd ak moom, mu jox ma téléphone.
Baal bi, comprendre ma de, ki ngay génnal nii nga ne moo la doon def chantage?
Oui, bi ñuy doog commencé relation.
Da daa ñëw approché la di la chantage ci lan noonu?
Si téléphone, et man nangu woon naa, dama kaa soxla woon.
Non, ban façon, je veux dire, ci lan la la doon kiiwee chantage, je veux dire?
Au début man bëgguma ko woon, mais xam na ni man dama bëgg ay lii nii, ay téléphone, affaire yooyu noonu.
Ah ok, dafa ne ok, boo ñëwee tëdd ak moom, mu jox la téléphone.
Oui.
Rokki mi rokka, ok. Je comprends.
Après ma acceptel ko. Après ñu nekk si noonu, di def noonu, di génnee noonu, mu yóbbu fu ne. Après ñu dem
Nga accepté tëdd, nga tëdd ak moom, mu jox la téléphone.
Oui.
D'accord, non, dama bëgg a comprendre rek.
Nee na instant bi dafa maa bëgg a takk, te man wóoluwuma ko te nobuma ko aussi.
Ah, kon safle nga ki rasulilaay, boo saflee rek safle nga. Mën ko wuy ma, ana ñi saflewul? Ñi saflee ngi nii. Kii waa ji, kii moom téléphone la toppee waa ji, te téléphone kese la la jox wala am na xaalis bu doon tuur?
Téléphone kese ak xaalis bu doon tuuru, mais bëriwut noonu moom.
Yow daal ngacc nga ko ba waa ji set. Fu mu ne ni jox na lay kër, kër yaayam, jox la kër papaam, jaay koñ ba mu dëkk, jaay quartier ba, jaay Sénégal ga mu dëkk, lépp mu jox la ko. Segam xaw ma, malgré que yorul buy tiit mook famille am yépp ci benn tomb. Yow ba nga lekkee ba sa ba waaw ba sa deq jiital la, nga ñëw ne waa ji fu mu ne nii ñamal nga ko en plus ci suuf, ñamal nga ko aana bu saf te am jom. Fu mu ne nii moom nee na daal comme accro na ci yow, accro ci sa taat yi rek, moom daal kol ñàpp la lay def, yow nga ne ko du ca dal.
Oui, te man bëgguma ko bés di jàpp si.
Ah ah, puye kuy jàpp noonu?
Yow.
Ah, ma chérie nag, xarit, kañ nga ma gëj a yónnee cadeau? Musul am. Ma ne ko fleur sax jotuma ko, ma chérie.
May tapote.
Da ngay tapoter. Tapotage yi nag, problème bi mooy TikTok fayuma ko. Ma ne ko fayuma tapotage yi de, fayuma tapotage yi. Xam nga xaalis bi bu ma ci xawoon, bu ma ci lekkoon sax dinaa, je suis obligée ma jox la solution. Mais yow da nga lekk waa ji ba pare, te man lekkuma ci quoi, lekkuma ci xaalis bi. Ma ne ko lekkuma ci de. Problème bi noonu la, damaa xamul sax te man da comme damaa bëgg xaalis, bu ma lekkul duma am inspiration.
Baax na, waa baax na, merci.
Wuy ma, waa ji bu dee mu ngi may dégg, waa ji daf may seetaan wala seetaanu ma?
Seetaanu la.
Xam naa ne mu ngi may seetaan. Waa ji bu dee xaw ma yaa ngi YouTube, xaw ma yaa ngi TikTok, anti taayo ngi nii.
Maa ngi moom ñu toog ci salle bi di seetaan film.
Waaw.
May vidéo ak moom. Di flirter normal nag.
Et tu m'intéresses, vas-y, vas-y, waaw.
Ma yónnee ko ko, dama bàyyi ba jëkkër ji ñibbi 2 heures du matin, ma yónnee ko ko. Muy bëgg a dee, débarqué sama kër ne daf may dugg. Waaye ba ma ko tiimee ne ko xee, xam nga la laa lay yëgal. Ba ma sa jëkkër toppee laa la ko wax, nga may jaay jikkoy paadoo la.
Merci Miss, mon petit cœur.
Fii nag sama territoire la, doo ma fi fekk di ma yeb.
Très bien.
Ça va, naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Tey de dama laa indiloon benn cas.
Waa, lu xew?
Depuis keroog maa ngi insisté di woote.
Man daal sama meilleur ami moo marié am jëkkër.
Waaw.
Léegi jëkkër ji topp ma.
Waaw.
Di ma message, di ma yónnee ay sticker, di def ay affaire.
Waaw.
Léegi comme man ak moom nag dañoo yàgg depuis CP ba tey, ma capture message yi envoyé ko ko.
Waaw.
Sama xarit bi jàpp ma di ma xas, di ma saaga ne maa topp jëkkëram. Duulkat laa, fenkat laa. Lu ne mu ma koy wax. Xam nga lan laa def?
Déedéet. Génn ak jëkkër ji.
Iri jëkkër ji.
Très bien.
Sama kër. Maa ngi moom ñu toog ci saal bi di seetaan film.
Waaw.
May vidéo ak moom. Di flirter normal nag.
Eh, tu m'intéresses, vas-y, vas-y, waaw.
Ma yónnee ko ko, dama bàyyi ba jëkkër ji ñibbi 2 heures du matin, ma yónnee ko ko. Muy bëgg a dee, débarqué sama kër ne daf may dugg. Waaye ba ma ko tiimee ne ko xee, xam nga la laa lay yëgal. Ba ma sa jëkkër toppee laa la ko wax, damay jaay jikkoy baadoo la.
Merci Miss, mon petit cœur.
Fii nag sama territoire la, doo ma fi fekk di ma yeb.
Très bien.
Ni ko jàllal ca xaj. Xam nga nag tàppet la. Mu tàllal. Commencé ba mu àggee këram la ma yónnee 10 vocal ak 9.
Di la saaga.
Di wax.
Waaw, ginnaaw téléphone moom ñëpp a ci am, ñëpp a ci am fit.
Bés ti jàpp ma mel ni ka nekkoon sa kër ga du moom moo doon wax ca téléphone ba.
Lu ne mu yàq la ko.
Maa xas a xas a xas a xas. Naan ma waa bu fekkee dangaa jàpp ne man dinaa bàyyi sama jëkkër ndax yow yaa ngi trompé sa bopp.
Waaw.
Waaw, nii rek ngay def, caga nga, imbécile nga. Nangu ko jëkkër jàmbur, waaye bii nag du yooyu, xaw ma lan ak lan ak lan. Mel ni ku ñu xabtaal bis. Xam nga nan laa mujjee?
Déedéet.
Woowaat jëkkër ji sama kër, message ko ne ko sa jëkkër mi ngi sama kër. Mu ñëw fekk ñu fa. Ba mu tëllee, ma ibbi buntu kër gi, ba mu soññee dama ibbi. Ba mu tëllee ba gis ma. Jëkkër ji simi daal lii tegle ay tànkam ci fauteuil bi allongé wu. Ba mu tëllee ba gis jëkkër ji, muy daanu ay rab. Allo.
Yow rek dañuy teelu ak dëbbkat boobu di la accompagner noonu.
Baal ma de besti, suñu dëkkandoo yi la. Muy daanu ay rab, dégg nga.
Waaw.
Ne jëkkër ji na ko jàpp. Jëkkër ji tiit di xulleeku. Xamul lu muy def. Ma dem ci frigo ba, jël fa butéelu ndox bu seddu guy, ñëw sotti ko ko.
Kooko sotti noonu?
Ki doon daanu ay rab.
Ok. Ah, kon da doon daanu vraiment ay rab.
Da doon, xaw ma day comédie, xaw ma da doon daanu ay rab dëggantaan, xaw ma daal. Sama dëkkandoo yi fëgg.
Waaw.
Benn grand bu ma jàkkaarloo appartement, mu ñëw naan lan la, lan la, kookoo ko doon téye. Ndax jëkkër ji daa tiit ba saw fa mu taxaw.
Waaw.
Ba mu xamee nag noppi. Après ñu tëral ko ci kaw fauteuil yi.
Merci Miss, mon petit cœur.
Ba mu yeewoo, daa tëb rek naaw songu ma, xoj ma, ne daf may rey. Jëkkër ji di ko jàpp. Jàppal bàyyil, jàppal bàyyil. Mu ne jëkkër ji na ko may baat. Jëkkër ji sol ay dàllam génn. Bàyyi ñu fa maak moom.
Collé. Allo.
Demee ni lijjanti sama papier de divorce yi, foofu la ñu gisaate.
Ok.
Léegi bi ñu gisaate, mu jël sama numéro. Ñu ngi déggante tout le temps, des fois day déplacé bu ñëw ba suñu kër.
Wala bloqué. Waaw.
Di jox cadeau, man am naa benn doom bu jigéen.
Ok.
Di jox sama doom bi cadeau, des fois di ñëw kër gi di toog di waxtaan. Waaw, man daal Bon, ñu ngi génn, man tamit may dem këram et tout. Mais waa ji day jékki-jékki rek, genre dama wax ay dama la j'ai envie de toi, genre yooyu noonu rek. Te man waa ji
Dama am xarit, waxal olof, waxal olof, dama am sa envie wax.
Waa, genre dama am sa envie. Man waa ji dama kaa bëgg, te man tamit xaw ma bu fekkee daf maa bëgg. Ñu rek di ñëw sama kër, gis na sama famille et tout. Mais je sais pas. Xaw ma bu fekkee loolu mooy bëggee, xaw ma. Te man damaa bëgg dugg ba ci biir, mais j'ai peur. Te moom am na jabar.
Ñaataat nga am?
22 ans.
Xarit nag, même bu doon président de la république laa la wax. Xam nga kii nga wax nii borom daraja la, c'est vrai. Mais même bu doon président de la république, góor la. Góor gu xooñ rek. Gis la yow nga neex ko, doon jeune bu fraîche, malgré que si sëy nga génn, mais ba léegi tu es fraîche, 22 ans nga am. Mu am envie tëddee la. Làq jabaram ci côté bi. Am envie def la caga rek yow. Tëddee la ba nga ràpp. Xanaa du moom mi moo la waroon sàmmloo sa bopp moom mi?
Ah, man nag dama divorcé, musuma sekk ak góor. Musuma sekk ak góor, mais moom depuis rek ñu sekk une seule fois ba léegi sama xel mu ci moom. Su ma ko gisul rek mënuma nekk à l'instant. Il faut rek ma gisante ak moom. Te instant bi damaa
Kon danga koo nob nii?
Waaw.
Ñaata temps la def nii seen génn bi nii?
3 mois rek.
3 mois nga dee ci moom nii. Bëgg naa lii.
Ñaan aw ma si moom sax.
Homme capable. Ndeysaan. Am na góor yoo xam ne nii na.
Dafa mën wax wax yu neex. Genre dafay rassuré, di ñëw sama kër et tout. Damaa def ci moom.
Ah, kon de joxe ma ne ko laalante en téléchargement nii.
Ah, man de loolu laa ci.
Ah, loolu
Mais damay dégg ci naan góor moom boo ko joxee sa bopp rek da lay bàyyi, du la tàkk, da lay bàyyi.
Non, du góor ñëpp de, du góor ñëpp. Am na ñoo xam ne boo leen joxee sa bopp mun nañ la takk, waaye problème bi mooy boo nee benn góor, balaa ngay naan ñaar, sa yeneen baaraam yëpp dinañ kuuñ ndax duñu
Moom sax daa li ma sote moom, man bi nga xamante man aw ma woon liggéey, aw ma woon dara, maa ngi woon kër gi, mais moom moo ma jàppale, moom ama liggéey te maa ngi nii ci sama bureau liggéey.
Ah.
Moo ma jàppale.
Ah, ma chérie, xam nga fu mu ne nii moom ay lingo moom bu ko neexee paccal ko, waaye yow it yaa moom tool gi. Ma ne ko tool gi sa toola, boo ko nangoo mun naa béy ba mu neex ko, mu compenser liggéey bu mu la utal. Boo ko nanguwul it mun naa téye ay limon mu fere lool ba mu takk la, mu daal di ko cay paccal. Yow yaa xool rek de. Dangaa divorcé, nee naa leen homme sénégalais yu ci bëri, góoru sénégalais yu ci bëri, boo divorcé yii la ñu mën, yii la ñu mën. Sénégalais bu la bëggee takk, góoru sénégalais yu ci bëri laa la wax de, majorité góoru sénégalais bu la bëggee takk dëgg dëgg dëgg, du la laaj sa bopp, dalay sàmm de. Barke rasulillah, yéen xam ngeen li may wax sax, yéenay sëy ak ñoom, man sëyuma ak ñoom. Waaye góoru sénégalais dëgg bañ na ko ba xoolal, boo ko nee sax damaa am ndaw, bu la bëggee dëgg, mu xool bés si mii, xam ne bés si mii jabar laa ko bëgg a def, du la laaj sa bopp xarit, du la laaj sa bopp de. Laajal ñi, defal sondage nga xool. Ñi ñu laajul seen bopp ñëpp takk def nañ leen soxna. Ñi ñu laajul seen bopp ñëpp def nañ leen soxna bu ñu ko nangoo. Ay góor rek, góoru sénégalais mu xam ne divorcé nga rek, mu lay utal liggéey mbaa mu te yooyu lañ mën de, dañ lay utal liggéey bu stable. Nga jàpp ne xoolal fi mu ne nii yow yaa moomee vent. Xale bu góor bi nopp na la ba dof, moo tax mu utal la liggéey wala moo tax mu lay xëpp xaalis. Te loolu nag mooy sa pax, sa kàmb nag. Yow dalaa gasal pa kàmb, fas yéene nga taxaw ci bunt bi di yëndu rek, mu bumax la ci biir. Te boo xasee ba dugg nag, c'est fini. Après da ngay dépendant, da ngay dépendre ci moom financièrement ak laalantement parlant. Parce que bul fàtte ne ci sëy nga jóge, ñam nga cuu, ñam caa, ñam cararar, xam nga affaire biir néeg. Loolu moo ci doy waar. Boo xasee ba ñam, mu tàmmal la xaalis, l'argent facile, di la toppatoo, teg la ci condition yoo xam ne yow doo beneen góor doo ko xoolati, ndax day poñe sa lépp, sa àdduna lay poñe.
Ngay xalaat aussi, ah, moo ma utal liggéey, parce que bul fàtte daf la utal liggéey. Ngay, ah, bu ma ko bàyyee mbaa du wax ak sama patron, liggéey bi yàqu, parce que à tout moment mun naa wax ak sa patron mu dàq la. Sénégal lañ ne.
Moom daal wax dëgg fa Yàlla dafa baax de, dafa baax. Dafa baax moom, mais man lenn rek mooy sama problème, mooy laalante bi. Parce que genre, je sais pas.
Wuy ma, xam nga àdduna amul solo Collé. Ku baax la, wax nga dëgg, ku baax la. Kooku dafa mel ni sax xam naa ko, ki ngay wax nii. Ku baax la, famille bu baax la bokk. Daf la nopp. Yow boo xefee sax fu mu ne nii, boo xefee sax mu fase jabaram takk la yow. Ku baax la. Wax nga dëgg.
Déedéet, loolu du baax.
Ah, imaginel mu ñam la nga neex lool. Mu ñam la nga neex ba egg ci lool. Am na jigéen ñoo xam ne bo da ngay ñam dellu si waat de, ñam dem jamais. Ñam joodo, ñaam joodo, ñaam joodo lañ lay def de. Seen aana yi ay ñaam joodo la. Peut-être yow ci nga bokk, looloo tax ñu fase la. Ñaam joodo googu moo tax sa jëkkër bàyyi la. C'est dur li may wax nii, mais man ku buggut a dégg samay conseil, damay dem ci sa sens yow.
Léegi yow lan nga may conseil, ma bàyyi ko?
Non, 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 man mënuma la conseil nga bàyyi ko, parce que yow da nga am envie dem am loo séqantee ak moom. Heureusement ba aana bi sa aana. Man du procureur du la tëddee ba man ma ciy santi.
Waaw, man wàcc na.
Wàccal xarit, wàccal, wàccal, wàccal. Non.
Allô?
Ay bêtises rek laay def, oui.
Allô, Mavis.
Oui.
Comment tu vas?
Ça va et toi?
Yoo nekk?
Ça va, alhamdulillah.
Man damaa indi ma cas bu bees, cas bu danse sax.
Cas bu danse? Tu m'intéresses, vas-y ma chérie.
Mavis, man daal damaa
Xën na doomu jàmbur ji lakk gu métti goo xamante ne xanaa salliru nga foofu yëpp de.
Ah, man kay lakk bu metti sax, billaay. Te xam nga man ak moom Neexoo ñu woon noonu.
Kii moo soxor. Ah, da ngeen daan jote lu bari.
Dañ doon jotee, mu may tëkku affaire yooyu, mais xam nga man moom bëgguma.
Mu lay tëkku naan la lan?
Naan ma ay bu ma la jàppee dootoo ko defateeg yooyu, foo ma seen dawal ak yooyu. Loolu moo taxoon sax ñu séparé ñu, mu dëkk ci kaw, man ma dëkk ci suuf.
Waa yow tamit, d'après menaces yu yëpp ngay bokk ak moom benn mbalka tamit, pourquoi?
Léegi nag man dama décidé woon porter plainte ndax moom nee na tey ko. Moom nee na tey ko, loolu la ma wax, nee na tey ko. Te bi ma koy def am na keneen ku fa nekkoon, kooku témoin la.
Kooku lan la wax, nu mu gisee action bi?
Kooku kay moom bi mu paree, parce que sama cousine la, nee na moom lii moom moo ko tey. Day def exprès rek.
Surtout que nit koo xam ne daf la tàmm menacé, ma chérie. Te moom elle est pas intelligente, hein, elle est bête, parce que nga mere nit ki, nga bëgg a def nit ki dara ba pare nga taxaw pub, nga taxaw di ko wax naan ko dinaa la def lii ak naa la def laa. Moom elle est bête. Cela veut dire moom fi mu ne nii yow lu la dal moom la. Lii elle l'a fait exprès, hein. Déjà moom elle l'a fait exprès. Demal nga porter plainte, ma chérie, parce que franchement lii mu la def nii, kii leneen la la naroon def de. Yàllaa la sàmm rek ba tax yow sa d'après que lakk bi sax métti na, lakk bu méttee métti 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 la ko lakk nii, lakk bu métti. Franchement parlant, ma chérie, demal nga porter. Sa jëkkër déjà lan la wax ci lii?
Sama jëkkër kay nee na moom yoonam nekku si, parce que moom li mu gis moom nee na moo ko tey, parce que doful bay laqaate.
Sa aaw bi moo ko tey de, kii vrai doomaraam la. Ma chérie, demal nga porter ko plainte, demal nga porter ko plainte de. Lii bu ko bàyyi nii, même bu dee justice da koy woo sax dëj ko ci àndam bu beneen mu xam ne beneen yoon lu la mënti dal, parce que kii boo ko bàyyee nii lim lay defal gi mu ngi ñëw nii di ñëw, te lu gën a garaaw lii la lay def. Kii mu ah kii moom néeg na laa posone nga dee. Néeg na laa posone de, ndax doomaraam la. Demal nga yóbbu ko police, ma chérie, nga wax leen ne moo ngi nii, te buñ leen woowee yéen ñaar wax ko lu leer, neel policier yi yàgg na maa menacé.
Yàgg na maa menacé naan ma foo gis li nga ma nettali lii yëpp, waxal lim la mës a menacé, wax ko. Te nga ne leen nag mu ngi nii. Dama leen di ñëw pour prévenir pour beneen yoon bu ma dara dalee, moo ngi nii, mu ngi may menacé lu ne, nee na moom tant que génnuma kër gi du am jàmmam. Wax leen loo xamante ne ma chérie, buñ ko dëjee wax ko teg ko ci àndam, bu demee dina régler. Non mais sérieusement, yóbbu ko de, sinon kii bu la faatee yow yaay ñàkk de. Moom dañ koy tëji si kaso ba, waaye liy tooy ci yow lay jóge ndax kenn dootu la gisati. Ah kay, dama nga lijjanti lii ma chérie, ba justice bi sévère ba léegi kenn daa sonn hay.
Vidéo bi mën nga ko wone sax.
Ma wane sa vidéo?
Waaw, sama kanam feeñu.
Waaw, ay ca na neex, nee na ma wan leen vidéo yi. Xaaral ñu dem 1 million. Dem leen 1 million, ma wan leen vidéo yi. Ok ma chérie, allez, de rien, courage, dégg nga, te dangal demal police de, s'il te plaît ma chérie.
Waa, nga nëbbaale sama numéro, dégg nga.
Waa d'accord, amul problème, incha Allah. Xaaral ma enregistré vidéo bi sax, comme ça du ma génnee kii bi. Xaaral ma enregistré ko, après ma dem ci sama kii. Xool ni mu laqee doomu jàmbur ji rek. Waaye kii soxor naa. Ah. Man maay coupé ñii di woote sax, foogoon appelu kële la, baal leen ma de. Xaaral ma xool vidéo bi. Soxor ba bëgg a dee. Xaaral, attends. Yéen ñi woote nag, seen numéro bu génnee sama yoon nekku si, parce que maa ngi nii di wane vidéo bi, ngeen di woote. Bëgg ay woote. Xool, xaaral, man du ma dindi téléphone bi, man tamit ma mel ni ku wéra di nii. Hay. Xaaral ma yokk kii bi, luminosité téléphone bi. Du li gis nga fii, kenn mënu fee wane, kenn mënu fee wane ndax woote yi. Xoola. Xoolal li mu def, xool li mu def doomu jàmbur ji. Xool, xool, dangay xool aawo bi li mu def kii nii. Xam nga ni kii aawo bu soxor la, kii dafa torox. Lii nga jàpp doomu jàmbur ji, lakk ko, lakk ko nii, ba pare taxaw naan tayu ko. Àdduna bi yépp xam ne yow li nga def nii yaa ko tey. Ba si sa propre jëkkër sax kiiwu la, ndax xam na ne danga capable. Mu xam ne lii nga def nii yaa ko tey, àdduna bi yépp seede ne yaa ko tey. Duma la yóbbu police man. Aawo bi jarul yóbbu police balaa muy rey doomu jàmbur ji ci biir kër gi. Franchement, lii sa moroomu jigéen teg la ko, lii ndax jëkkër ju ñu bokk lii. Xam nga ne lii moo tax wujje. Wala lii rek, xool, danaa leen ko wan ba mu sàppi leen. Ngeen xam ne lii moo tax nit ñi bëgguñu wujje, genre yëfu doomaraam yi moo tax nit ñi bëgguñoo wujje. C'est pas parce que dañoo ragalante, ah, jigéen ngeen, ngeen ñuy jigéen. Lii rek a tax bëgguñu wujje. Xoolal yëfu doomaraam yi. Xoolal lii. Xam ngeen ne lii ku ko mën a teg sa moroomu jigéen kay, yow buñ la tëddaloon nit nga rendi ko nii. Buñ la tëddaloon nit nga rendi ko nii carrément. Xoolal lii rek. Te heureusement kii Yàlla da koo bëgg. Imaginer mu jëloon cin bi sotti ko ko ba pare naan ko teyuma ko. Imaginer. Xam nga ne lii métti na ba ci kanamu Yàlla. Xoolal lii. Kii balaa muy tane, heureusement ba sax ba si seddaay lañ nekk, bu doon tàngaay kon kii du ko waxati. Yëfu soxor yi. Aawo bi soxor nga torop, ma chérie, demal nga yóbbu kii police de. Wóor na Yàlla, Sénégal dañoo mën nëpp nëppal. Lii mooy andi nañ ko nëpp nëppal, nañ ko bàyyi mu sedd, nañ ko xam nga affaire mbokk la. Kii bu xooloon ci mbokk ak àndandoo, mbokk ak lu rafet, du la soode nii. Nit nag bu xoolul ci, bu amul lu muy seet ak lu muy, merci Mimi moom ci kër, bu amul lu muy seet ak lu muy jomb, yow tamit bul am looy seet ak looy jomb. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Kii daf la bañ de. Kii bañ na la ba gis ay butitam a gis la la bokk yemale. Demal nga yóbbu ko police, s'il te plaît.
Lii dafa graaw. Am nga say preuve yu leer nañ, ndax lakk-lakk gi ba léegi c'est d'actualité. Àdduna bi yëpp seede nañ ne moo ko tey. Comme ça beneen yoon balaa muy xalaataat, merci Mimi moom ci kër, balaa muy xalaataat def dara dina ne ah, police woowoon na ma, te bii pa bu ma ko fi defaatee quoi que ce soit dañ may defeere. Kaso bale neexalul kenn. Baax na daal. Ah ya. Toogal foofu yow moom ba ñu rey la. Kii moom ci rey la la jëm. Toogal foofu rek. Un bon jour rek mu jam la nii paaka. Ba pare toog naa tayuma ko, dañ doon xeex ak moo ma provoqué ak yëpp doomaraam yooyu. Toogal ba ñu rey la yow, di nga xam ne lépp mujj. Allo?
Allô, oui, ma bestie, ça va?
Oui, ma chérie, merci Mimi, mon petit cœur, t'es adorable. Ça va, alhamdoulilah.
Tu vas bien?
Non, tey récupéré wu ma ko Awa Dupont. Merci mon petit cœur, Awa Dupont. Papa ji moo koy lale, moo koy jël, mu ngi nii moom vendredi day teel a wàcc. Ñëwal ma chérie, baal ma.
En fait, j'aimerais te parler. J'aimerais te parler d'une association caritative. D'accord. En fait, l'association caritative, c'est une association composée de jeunes qui ont entre 19 et 14 ans. Durant chaque mois de Ramadan, on organise des distributions de ndogu. On amène ça dans des daara.
Ma chérie, est-ce que xam nga ne ñun ñëpp ay olof lañ? Parce que boo toogee di déglu sama live, kon cela veut dire xam nga ne sama communauté olof la ñuy làkk. Làqal li nga dégg, ma chérie. Jàngal affaire yi, jàngaat ko, répété ko. Bu fekkee am na ku dëkk, bu fekkee am nga koo dëkkal foofu, nettali ko kaa bi. Après moom mu dolli la wala mu am lu mu ci dindi wala mu, parce que ñii dañoo baadoo la te man maay seen chef, maa gën a baadoo la ak Ismaïla Yacine. Laisse tomber, franchement. Ah.
Allô?
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, ma bestie.
Alhamdulillah.
Dama amoon cas.
Waaw.
My bestie, je peux dire que sama yaay daal moo ma teg benn problème boo xamante ne xaw ma fan laa koy
Eh Mimi, mon petit cœur, merci beaucoup Mimi. T'es trop chou, ma chérie. T'es adorable, tu me gâtes, merci.
Sama yaay daal façon toroxal bu ne da koy toroxal.
Waaw.
Suba ngoon guddee bëccëg.
Lu mu lay toroxalee noonu?
Di ma saaga, di ma wax wax ju bon.
Pour lan?
Man daal xaw ma, mënuñoo juboo man ak moom.
Ah, loolu day am, seen rab yee juboowul, seen rab yee àndul.
Depuis xale ba tey.
Massa, an sa papa?
Genre sama papa dafa gaañu.
Massa.
Léegi man genre dafa mel ni koo xamante ni bu nekkee xale, man ak bu ma nekkee xale, aw ma amul ci moom. Su may def dara sax damay làkkatu, comprendre nga. Léegi nag ma dem ba nekk mag nag, mu bëgg ma jege ko, di ko wax ci lu muy dugg, ci kan lay génn, genre yooyu, comprendre nga. Te loo def ci ba ngay xale, munoo màgg rek genre am attachement ci moom. Au fait mënuñoo waxtaan man ak moom. Xamaluma ko dara, moom tam xamaluma dara. Chaque jour daf may nekk di ma saaga, di nga torox, doo am dara sa àddina, su fekkee ne maa la jur, yow ñëpp nañ la raw. Lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne mu ma koy wax. Keroog ba ci lundi bii nii passé, may bés barki Seydina Muhammad daf maa tëj ci néeg bi di ma dund ci kanamu nit ñi.
Lu tax?
Juste parce que dama wàcce, génnoon dem am ay papier yu ma waroon a lijjanti, mu ñëw ne ma: "Yow diw, noo ma yabee?" Ma ne ko: "Ah, lan laa defati?" Mu ne ma: "Yow, lu tax ngay nekk fi di génn ba heure bi?" Ma ne ko: "Damaa génn ci koñ bee rek laa demoon, daa amul lu ma waroon a lijjanti." Mu ne ma: "Ah, daa amul lu doon lijjanti guddi gi." Tëj ma ci néeg. Ma bis daf maa duuru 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 ba mënatuma nooyu ak Seydina Muhammad ba waxtu bi. Man ak moom amuñu benn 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 affinité, amuñu benn benn. Su ma wàccee ñëw, salaamaaleykum, diw, pare naa ci, dugg naa sama néeg, awma ak affaire ak kenn ci kër gi, parce que loo def rek ñu ne la kii dafa réew, dafa bëri jikko, dafa lii, dafa laa, dafa laa. Man kenn mënu maa comprendre te dafa métti.
Ndeysaan, ñaataat nga am?
Am naa 26 ans.
26 ans, sa yaay dugal la si néeg di la dóor?
Ak Seydina Mohamed, maa bés su fekkee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma ñibbitee suma kër.
Non, waxuma doo dëgg, mais je veux dire, c'est un truc de dingue.
Wallahi azim. Te léegi le plus mal dans tout ça mooy koo ci wax rek mu ne la yaay du morom, yaay du morom. Te pourtant ma respecté naa ko.
Yow kay respecté nga ko franchement, ah, ci li nga ci say propos en
Te man musul wax ba ma tontu ko. À chaque fois keroog damaa sës si lundi bi, damaa sës, ma ne ko, mu ne ma yow loo ma jàppee, ma ne ko doon sama dara, parce que tey jii ñaanuma woon Yàlla tey jii am yaay, te wax naa sax lu ëpp ndax lu war moo ko woon wax. Te naa ko carrément ñaanuma woon Yàlla am yaay ju mel ni yow, bañ gi ma bañ laa mënu comprendre.
Ah mais ma chérie, ku bëgg a dee wéqu, wax dëgg Yàlla, sa yaay damaa xamul lu muy dóoree nii, mel ni ku léppam dikkul.
Ak Seydina Muhammad, tëj ma ci néeg.
Sa doom bu am 26 ans nga koy dóor. Li may waxati ci autorité yi, seen autorité yi ñuy abusé wu nii, xaw ma nu ma koy waxee sax. Da ngay xool lii rek, yaay ju jàpp doom ju am, yow sa doom ju am 26 ans, yow xale ku am 26 ans woowoo ko, yedd ko, mu nga mel ni kuy wax ak nag, nekk te yow mii yaay ji yaa nage. Sérieusement, yéen nii ci soxor la bokk. Ba pare nit ñaa ngi bind lu am solo. Tu es sûr que ne moom moo la jur, waaye am na yaay yu bon de.
Moom moo ma jur sax de, moom benn nopp la. Te waa kër gi genre moom loo ko xas ba wax rek loolu lay jàpp. Léegi dañ ko dëkkal ni comme quoi que ma dama bon, ma dama bëri ci ko, respecté wu ma ko. Léegi image boobu rek lay am ci man.
Da nga am yeneen frères et sœurs?
Déedéet, man kese la am.
Sa yaay yow dafa sëyaat?
Sëyaat na, daa divorcé waat.
On se demande pourquoi.
Man kese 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 la am. May bés li may dund, barke Seydina wax ma te awma ku ma ko wax parce que xarit amul. Je vis des moments calvaires. Suma waa kër duñ ma may añ, duñ ma may reer. Su ma wàccee maay jënd sama reer, maay jënd suma fu ma liggéey gi maay añee fii. Su ma wàccee maay jënd sama reer. Parfois du ma yor dërëm, te noonu laay tëddee. Kenn du ma fëgg ne ma am lii wala jëlal lii nga lekk ko wala dara.
Yow à part sa yaay am, yow à part sa yaay amoo yeneen mbokk, ma chérie?
Ma sama kër si sama papa, sama yaay dañoo tàggalikoo. Sama yaay laa féete depuis xale ba tey, avant ma juddu nag ba tey lañu tàgg.
Non, je veux dire sa yaay amul ay mbokk par exemple foo xamante ne mun nga fa dem?